Si c'est faux.
Waaw.
Ñetteel bi, da ngay dégg ñun la Yaajuuj ak Maajuuj balaa àdduna tukki dañuy ñëw ci kaw suuf si. Songu nit ñi di leen lekk ak nongu. Amul. Yaajuuj ak Maajuuj du ñu mës a ñëw ci kaw suuf si.
Ah Alaaji, loolu day.
Loolu yow mal xiyaab, maa la ko garanti. Te bis bu ñu ci eggee ci loolu, yooyu yëpp dinañ ko démontrer scientifiquement d'une manière très claire, ba nga xamante ni si doo ci am doute. Des na yeneen yu bëri yu ñuy wax ci wàllu woowu sur les voyages de Zulxarnayni. Mais Zulxarnayni, c'est pas Alexandre le Grand. Alexandre le Grand mi ngi dund 3 siècles avant Jésus-Christ. Alexandre le Grand, l'Alexandrie, comme moom nga xam, mi ngi dund 3 siècles avant Jésus-Christ. Mais Zulxarnayni mi ngi dund diggante yonent Yàlla Moussa ak Ibrahim. Zulxarnayni.
Moom ci la dund.
Ci la dund. Alxuraan xamul Alexandre le Grand, alxuraan xamul kuy l'Alexandrie. Nit ñi ñoo ne Alexandre le Grand moom mooy Zulxarnayni. Pourquoi ñu def erreur boobu? Dinaa ci ñëw. Pourquoi ñu yaakaar loolu. Zulxarnayni sëtu Yaafas la.
Yaafas.
Yaafas. Yaafas doomu Nuux la. Xam nga Nuux, wax naa ne dafa amoon ñetti doom yu góor: Cham, Ham, Yaafas. Cham mooy maamu Hóod, Ham mooy maamu Salih, Yaafas mooy maamu Zulxarnayni. Zulxarnayni moomu nag, moom turam dëgg du Zulxarnayni. Zulxarnayni surnom la.
Kon lu war a Zul Xarnayni bi?
Jërëjëf. Dafa am ñu ne dañ ko tuddee Zulxarnayni parce que dafa dem ci ñaari xarnu shamsi. Xam nga jant buy fenk, buy soo ni muy defee ab arc. Xam nga xarnu mooy arc. Dafay def benn arc, moo tax arab di wax xarnu shamsi. Ñu ne dafa dem ci ñaari xarnu yi, moo tax ñu koy wax Zulxarnayni. Am ñu ne déedéet, dafa dund plusieurs siècles, dafa fekk 2 siècles. Xam nga xarnu tamit siècle, arab da koy wax xarnu.
Da koy wax, waaw.
Ñu ne loolu moo tax ñu tuddee ko Zulxarnayni. Am ñu ne déedéet, dafa yoroon pouvoir temporel ak pouvoir spirituel, moo tax ñu koy woowee Zulxarnayni. Am ñu ne déedéet, dafa amoon dëgg-dëgg ñaari ca bopp ba.
ñaari béjjën Am na ñoo xam ne day kaalawu fu mu toll ndax ñaari béjjën yi la doon nëbb.
Exactement, loolu moo am. Effectivement, dafa amoon dëgg-dëgg ñaari béjjën yu gàtt yu mel ni wurus, te daf ko daan kaala di ko nëbbu, kenn daaw ko gis.
Ah, kon béjjën yi dafa nekkoon dafa comme ni xar yi am ak béjjën, moom noonu la ko amee ci bopp bi.
Noonu la amee.
Da ko ëndaale.
Waaw, da ko indaale. Béjjën yu gàtt yu mel ni wurus la. Léegi nag benn bëkk néegam rek moo ko xam, moom rek moo xam ne Zulxarnayni dafa am ay béjjën. Mu ne ko bis bu ma déggee nit wax ko rek, yow dinaa la sàkkal pexe, parce que yow rek yaa ko xam. Kooku dëkk mënul denc lii muy gis.
Secret bi.
Secret bi, nit ki muy jàkkaarloo nit di waxtaan ak nit ñi, xam ne ni waa ji am ay béjjën la sax ci bopp bi. Benn bis mu dem ba ci àll bi, mu gas ba mu xóot, moom waa ji mu dëpp ci génn ma.
Parce que attanatu ko.
Attanatu ko, ni allah inna lil maliki xarnayni.
Est-ce que
Xam nga di nga dégg ñuy wax naan la garab ga sax faak mu meññi génne nangam nangam, mais déedéet.
Waaw, parce que am ñu ne.
Waa ji bi mu ne allah inna lil maliki xarnayni, allah inna lil maliki xarnayni, loolu la wax.
Ndeysaan.
Jinne yi dégg ko.
Ah, Kon
ci digg àll bi. yëgul ni ci àll bi moom gisul kenn, waaye yëgul ni jinne yaa ngi ci wetam di ko dégg.
Kon Jinne yoo ko yoole.
Jinne yi xam nañ ni moom bras droit wu Zulxarnayni, moom mu gisul nit, waaye xamoon ni boo demee ba ci digg àll boo gisul kenn, waaye yëgoon ni jinne yi ñoom ñu ngi sawet di la gis. Bi mu ne allah inna lil maliki xarnayni, jinne yi dégg ko, dem wax ko njabarkat yi ca dëkk ba, ngeen seen buur bi dafa am ay béjjën. Lu njabarkat yi wax ko nit ñi, ngeen buur bi sax dafa am ay béjjën. Nit ñi nag wax ji tas ci dëkk bi, ñëpp dégg ko, ñu naan Zulxarnayni dafa am ay béjjën. Ba mu dégg wax ji, mu woo waa ji, waa ji xamal ko ni ko musuma wax loolu, nii laa ko waxee, ci condition yi laa ko waxee, waaye amul benn nit boo xam ne wax naa ko. Moo tax ñu koy woowee Zulxarnayni. Waaye mi ngi tudd Marjaban ibnu Mardaba, loolu mooy vrai turam.
Ah, looluy turam.
Looluy turam, Marjaban ibnu Mardaba la tudd, loolu mooy vrai turam. Am na nag jox benn tur ni mi ngi tudd Oramus dëggantaan. Vrai turam Oramus la. Waaye daal Zulxarnayni moo gën a siiw, parce que Yàlla nu mu fekk ngeen koy woowee nit rek, noonu la koy woowee. Alxuraan boo xoolee, bi mu fekkee gaa yi ni Nuux, def ni Nuux. Bi mu fekkee ñu ni Zulxarnayni, def ni Zulxarnayni.
Zulxarnayni, noonu
Bi mu fekkee ñeneen ñu baree bare, bu mu leen fekkee ngeen woowee ko benn surnom, da koy woowee surnom boobu. Loolu moo tax, waaye Zulxarnayni, c'est pas Alexandre le Grand.
Kon bokkuñ ñoom ñaar.
Bokkuñu. Te Seydi Hadji Malick nag leeral na ko.
Waaw, parce que ma demee ci xilaas zab ca buntu wa Abdul Mutalib, yaakaar naa ne fa la ko maam Alaaji Maalik di nettalee.
Exactement.
Di wax ni waxat mada li anu charwaana xul yàlla bun fi xifsi Laskandari Saani Axil xarami.
Skandari axil xarami.
Dem na ba ci biir mu ñu man yaqul fa wazul qarnayni qad xalitu.
Voilà.
Li sabqihi muminan billahi zil xidami.
Effectivement.
Daal ni wa anna zalika tilmisan li arsatata lis. Kon élève am la woon.
Élève am la woon.
Ah.
Anna zalika tilmisu Aristotalisi.
Aristatalis mu ni wa fil kahfi.
Mi ngi ci surtu Kahfi.
Baxsul Awwalil karami.
Jërëjëf. Effectivement, Alexandre le Grand, c'est pas Zul Xarnayni comme ni la ko Seydi Hadji Malick waxee. Si alxuraan moom laan la xamul kuy Zul Xarnayni, moom xamul kuy Alexandre le Grand, moom si Zul Xarnayni la xam. Zul Xarnayni moom nag moom la élève Aristote la. Aristote élève am la, moo ko jàngal, moo jàngal Zul Xarnayni. Sàngara moo ko rey. Yàlla du tagg xanaa Zul Xarnayni, sàngara moo ko rey. Am na ñu ko tuumaal ni homosexuel la woon. Boobu amu ci preuve, boobu wóoruma.
Mais am na ñu ko tuumaal.
Am na ñu ngi koy waxal, waaye li ma leer mooy xam naa ni moom il a adoré le dieu Amon.
D'accord.
Maanaam jaamu ko xërëm la woon. D'ailleurs le dieu Amon boobu moo ñu wax Alexandre le fils du dieu Amon. Il a fait des sacrifices bi mu ñëwee en Égypte, rayal na ko foofu, tuural ko deret le dieu Amon. Donc du kooku la alxuraan di tagg quand même.
Déedéet.
Ah voilà, donc alxuraan xamu ko. Léegi nag nit ñi ne comme alxuraan, Alexandre le Grand da doon sol benn casque bu am ñaari béjjéen. Mooy casque viking yi.
D'accord.
Da ngay gis viking yi.
Waaw.
Da ngay gis dañuy sol casque bu am ñaari corne. Moom loolu la doon sol, moo tax ñu jàpp ni moom mooy Zul Xarnayni.
Kon dañ jaawale.
Dañ ko jaawale, mais c'est pas Zul Xarnayni. Donc loolu moom lañ ci tënk parce que day jël sunu temps, xaaj Njaga.
Voilà.
Mais incha Allah bis bu ñu demee ci conférence bi ñu ci bëgg a def spécial, dinañ ci développer lépp, les voyages de Zul Xarnayni, suma atbaha sababan hatta iza balaxa maghriba shams, suma atbaha sababan hatta iza balaxa matlia shams, suma atbaha sababan hatta iza balaxa bayna saddayni. Yooyu yëpp dinañ ko expliquer, démontrer ko scientifiquement ba mu leer naññ ak li mu ëmb lépp ci l'astronomie, ci histoire, ci astrophysique, ci métaphysique, mais également ci philosophie. Yooyu yëpp dinañ ko indi incha Allah.
Macha Allah, da nga ci ñëw incha Allahu taala comme ni ko El Hadj waxee. Loolu nag maa ngi ciy tàllal loxo mboolem ñi nga xam ni xëy na xam-xam ñor na leen, parce que tey ñu bari dañu ma koy wax, dañu ma wax ni professeur tey su nekkoon ci biir tubaab yi kon dana ko téye beneen façon téye. Kon war nañ ko téye ba xam-xam bi mi bi ball ci moom, ndaw ñi mën koo jariñoo, ñu def ko même bu jaree ñu def ko ay livre. Ku mel ni sëñ Moustapha Fall, moom fii la dëkk ci Sénégal, mais ma nga fële ca, ma nga ca Gabon. Nee na ma semaine bi la dem am yitte yi muy dox yi fële ca Gabon. Nee na ma conférence boobu man naa dugal sama loxo pour que mu mën a am ngir xale yi mën a jariñoo xam-xam bi nekk ci dënnu góor yàlla yi. Parce que El Hadj professeur Madiama dafa bokk ci góor yàlla yi nga xam ne yàlla sol na leen xam-xam. Loolu nag nit ñi dañ ko war a jariñoo parce que lii xew yëpp looloo ko waral. Bu ko defee loolu xam naa nit ñëpp bàyyi xel te dugal ci seen loxo. Loolu buñ ci tolloo incha Allah xam naa daañu ci waxtaan, xool nu ñu koy organiser ba ñëpp mën a jariñoo boobule conférence incha Allah. Léegi nag ñu ñëw ci seytaane. Nan lay tase diine yi? Ak ci biir diine yi bu ko tasee ba noppi ci biir diine islam, nan lay féewalee jullit ñi ba def leen ay noonu?
Jërëjëf xaaj Njaga. Seytaane, il est toujours présent. Seytaane, c'est le dajjal. Gis nga nit mën a jàngee fu nekk. Léeg-léeg seytaane ci boppam moo lay jàngal boppam.
Moo lay jàngal boppam.
Moo lay jàngal boppam. Seytaane ci boppam da lay jàngal boppam, waaye doo ko xam. Xam nga yonent bu mës a ñëw rek seytaane dafa taxaw présent. Dajjal yi ngay dégg, dajjal.
Dajjal yi.
Bul defee ne dajjal bi ñuy xaar muy ñëw mooy mas doon dajjal. Dajjal musu fee jóg ci àddina, toujours ay dajjal ñi ngi foon. Dajjal yooyu ñoo daan tasanteeg jamono yonent yi. Yonent bu mës a ñëw da ngaa tasanteeg benn dajjal. Yonent bu mës a ñëw da ngaa faa fekk benn dajjal boo xam ne moo lay combattre, ànd ak yeneen dajjal sax, du ma sax benn.
Te doo ko mënal dara.
Te doo ko mënal dërëm. Te dinaa la indi preuve ci loolu. Moo koy xeex ba échoué loo mission ba. Mission ba du dem, du sotti. Xam nga yonent yàlla nu wax dafa échoué.
Wallaay ndeysaan, ba tax mu ñaan ñaan gu triste sax.
Wallaay ndeysaan.
Ne ko la rabbi la tasar.
La tasar.
Waaw.
Bul bàyyi kenn.
Bul bàyyi kenn.
Maanaam dafa exagéré sax ngay wax ca ñaan ga.
Wallaay.
Waaw, parce que rey ñëpp.
bul bàyyi kenn,
Waaw, loolu dafa moo tax nag tuufaan ba matale àddina. Xam nga tuufaan bi am ñu naan la espace bi Nuux dëkkoon ak nitam la. Wala àddina bi yëpp la. Àddina bi yëpp la, parce que Nuux loolu la la ñaan. Néewul yàlla reyal sama waa dëkk, daf ni ko reyal ci àddina bi yëpp, bu fi bàyyi kenn. Bul bàyyi kenn ci kaw suuf.
Boobu jaaxle na.
Loolu waaw, maanaam moo tax da nga naan ko yow Nuux da ngaa exagéré ci sa ñaan. Maanaam mënoon nga ne rek yàlla reyal ñu yéefar yi sama dëkk.
Waaw, mais reyal ñëpp la.
Waaw, mais boobu Gisatul, gisatul.
bàyyi dara. Waaw, dafa bu bàyyi dara.
Waaw.
Kon dafa tukkal àdduna.
Man échoué naa, yow yëkkatil sa cause. Moom loolu dafa accepté defetam. Donte ne parce que dëkk boo xam ne ay centaines de milliers de personnes la, yow nga gëm 80 personnes ñoo la gëm. Pendant 1000 ans 80 personnes ñoo la gëm.
Dëgg dëgg.
Wax dëgg yàlla, mën nañ da ngaa échoué. Moo tax mu ne yàlla man kat échoué naa, yow yëkkatil sa cause ci surtout xamar yi. Yàlla ni ko woon ba baax na. Donc noonu la demee. Léegi nag dajjaal, yonent bu mës yow da nga fa fekk dajjaal.
Mooy wa kazalika jaxalnaa li kulli nabiyin aduwwan shayatin al ins wal jinn. Ñooñu ay dajal lañ. Ins wal jinn boobu mu wax, shayatin yooyu nga xam ne ay nit lañu ak ay jinne yi daan xeex yonent yi, ay dajal lañu.
Ay dajjal lañu.
Parce que wa kazalika jaxalnaa li kulli nabiyin aduwwan shayatin al ins wal jinn yuuxi ba'duhum ila ba'din, parce que ñoom ñooy liggéey ensemble. Zuxrufal xawli xururan walaw shaa rabbuka ma fa'aluhu. Kon nag fa zarhum ma yaftaruun.
Allahu akbar.
Kon fa zarhum ma yaftaruun.
Ndeysaan.
Maanaam ñooñu loolu lañ doon def. Moo tax bi yonent Yàlla Moussa ñëwee, bi yonent Yàlla Souleymane dikkee, dafa fekk jinne bu benn dajjaal bu ñuy wax zajaar. Boobu jinne la. Dajjaal dina nekk nit, dina nekk jinne, bul fàtte loolu. Wa kazalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayatin wal ins, jinn, ay shayatin yoo xam ni ins lay doon wala jinn, maanaam seytaane yoo xam ne seytaane ba pare.
Shayatin ins wal jinn.
Après seytaane bi lan la? Nga ne seytaane bi nit la wala jinne la.
Wala jinne.
Bokkul. Maanaam seytaane boo ko boobu nekkagul ba tey nit ak jinne. Seytaane mooy képp njabootu iblis buy liggéeyal iblis dëggantaan. Naw kooku nag dana nekk nit, dana nekk jinne. Am na nit ñoo xam ni njaga ñi ngi lay xool ni ànd ak yow di dox, di wax, di dem ci marché yi, te iblis lañu, vrai iblis lañu. Yow doo ko xam. Ba léegi c'est des gens froids, calmes, sereins et qui sait écouter. Du ñu nit ñuy teppi teppi, du ñu rajax rajaxi, dañuy teey, dañuy dal, dañuy am sago, mais fa ñuy xalaate day profond.
Da lay ëpp yow.
Da lay ëpp ci lu lay détruire.
Allahu akbar.
Kooku seytaane la. Boo gisee day rafet, comportement am day rafet, ni muy waxee ak yow day rafet, te seytaane la.
Te bu la tegal doo ko mën a dindi.
Bu la tegal yoo ci mën dërëm. Ñooñu ay dajjal lañ. Dajjal yi dañoo bare.
Waaw.
Axwafu ma axaafu aleykum ad dajjaluun. Loolu yonent bi wax, li ma gën a ragal ci li ma leen di ragalal mooy dajjal yi. Yi au pluriel.
Allahu akbar. Dajjal yi.
Donc loolu moo am. Léegi nag bi mu ñëwee Souleymane, Zajaar moomu moo fexe ba jël jaaro Souleymane ba. Xam ku ne xam ne yonent Yàlla Souleymane, wax naa ko.
Perte na pouvoir am.
Mu ngoog jaaro boobu la doon takk. Gis naa benn waaye di ko wax ni xaw ma, maanaam daal d'accord ci loolu. Ma ne ko nag damaa bëgg ngeen wax ma ku ngeen mës a dégg ci borom xam-xam mu ne Jibril dafa dikk ni Souleymane. Ndax mas nga koo dégg?
Déedéet. Wax dëgg Yàlla.
Maa ngi koy laaj borom xam-xam yi.
Waaw.
Ndax mësuñoo dégg Jibril dikk ni Souleymane wala Yàlla ni Souleymane direct? Te du yooyu la Yàlla di waxee.
Waaw.
Te du Yàlla yooyu la Yàlla di waxee aji dee. Maa kaana li basharin an yukallimahu llahu ila waxyan aw min waraay xijaab aw yursila rasul. Waxyu mooy ci jaaro, waxyu mooy inspiration.
Inspiration.
Waaye nag aw min waraa xijaab mën na nekk gént. Mooy bi loolu yoon doon def. Waaye war nga dégg ñu ne ku dégg ñu ne Souleymane dafa gént, mas nga ko dégg?
Déedéet.
Aw yursila rasul mooy Jibril dikk ni la.
Wàcc si waaw nangam.
Ndax mas ngaa dégg ñu la Souleymane Jibril dikk ni ko?
Déedéet.
Parce que Souleymane doon def inspiration la doon demee.
Kon lépp ci jaaro bi doon dem.
Ci jaar bu ko takkee lay xam. Moo tax Souleymane lépp la doon xam. Pouvoir bu garaaw la yore woon. Ku mystique la woon. Doon def ay rituels yu extraordinaire. Comme la famille maçonnique moom la ñu considéré ñoom, il te dit que ni Souleymane c'est un maçon. Yonent Yàlla Daouda c'est un franc-maçon. Boo demee c'est les maçons loolu jàpp. C'est pourquoi ñoom ñu gëm le roi David. Ñu respecté ko, boole ko seen même les plus grands maçons, il te dit que ils font partie de la famille de David. Même la reine d'Angleterre nee na moom descendant David la. Waay waay. Gars yi la descendant David mooy descendant Imran. Mën na nekk de.
Ah kay.
Mën na nekk. Parce que mooy descendant Imran. Xam nga wax naa la keroog ni la famille Ibn, njabootu Imran, descendant yonent Yàlla, astaghfirullah, Imran ñooy diriger àddina bi.
Imran.
Descendant Ibrahim.
Ali Imran.
Ñu waaw, Ali Imran ci boppam. Descendant Ibrahim ñooy diriger àddina bi ci diine, ci Yàlla, ci nubuwa, ci xam-xam, ci waliyu.
Ci nubuwa bi.
Descendant Imran ñooy diriger àddina bi ci pouvoir, alal, koom-koom, gouverner.
D'accord.
Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa Ali Ibrahim wa Ali Imran ala al alamin.
Nuuhan. Ala alamin.
Pourquoi Yàlla indi Imran, indi Imran du yonent ci li ñu xam bokk?
Kon du parce que Yàlla xamul hasard.
Déedéet.
Yàlla deful dara pour hasard, du hasard.
Ay prophète la cité ñett, indi Imran boole ko ci, te Imran du yonent.
Kon Imran ak ay njabootam ñoo diriger ja àdduna.
Ñooy diriger àddina bi. Imran descendant Daoud la.
D'accord.
Imran moo jur Isa, Mariam.
Mariam.
Waaw. Góor gu ñuy wax Anatu bintu Faaxóot moo am ñaari doom yu jigéen. Góor gu ñuy wax astafula Faaxóot moo am ñaari doom yu jigéen, tuddee kenn ki Anatu bintu Faaxóot ak Isa bintu Faaxóot.
Faaxuut.
Isa.
Isa.
Mu jël Isa bintu Faaxóot may ko Zakaria, jël Anatu bintu Faaxóot may ko Imran.
Imran.
Imran am ca Mariam, Mariam jur Isa ibnu Mariam. Kooku mooy Imran. Moo tax kilifa la, borom kër la, ku baax la, nitu Yàlla bu mag la. Pour ne pas dire yonent la.
Léegi nag ñooñu, Souleymane, jaaroom boobu la Zajjaar fexe ba jot ko, jël ko dem changé li Souleymane jàngale woon.
Moom daf ko sàcc wala dafa copie ci?
Jaaro bi daawul dugg wanag. Bu daan dénk dugg, daf koy dénk benn ndaw suñuy wax Jaraadata, góor soxna su màggat suñuy wax Jaraadata. Moom rek la wóolul, moo ko daan ngëpp téye ko ba Souleymane génn, mu delloo ko ko. Bi yoon Souleymane jox ko dugg ci wanag bi, Zajjaar ñëw jël melokaanu Souleymane teg teg dikk ni soxna si: "Jox ma jaaro bi." Soxna ñu ko jàbb jaaro bi.
Mu sol.
Zajjaar sol ko, dem toog ci trône Souleymane nii. Kenn xamu ko, nit ñi bokk kenn xamu ci ni kii du Souleymane. Ñëpp jàpp nañu Souleymane la. Mais discours bi muy indi ak discours bi Souleymane doon indi moo bokkul.
Lu kii daganal, kii Araamal.
mu araamal. Lu mu araamal mu daganal. Moom noonu la doon def ba nit ñi jàpp ni Souleymane mi daa soppeeku léegi, Souleymane léegi ab yéefar la.
Kon looloo waral wa maa kafara Suleymaan.
Wa tabaxu ma tatlu shayatinu ala mulki Souleymana. Dégg nga lu mu wax de? Wa tabaxu ma tatlu shayatin, ñoom ñoo koy wax, ñoom jinne yi, ala mulki Souleymana, waaye wa maa kafara Souleymane walakinna shayatin, ñoom ñooñu kafaru.
Ah, dëgg la.
Moo tax Alxuraan ñëw di leen leeralal ni leen déedéet, li ngeen foog yaa nekkul de.
Ndeysaan.
Yuallimuna naasa shihra wa maa unzila alal malakayni bi baabila haaruta wa maaruta.
Maaruta.
Parce que cosaanal franc-maçonnerie foofu la jógee.
Foofu la jógee.
Foofu la jógee, ci kuréel yooyu mu lay wax noonu. Ñoom ñooy les premiers, tu peux dire les premiers maçons yi nga xam ne ñu ngi organisé wu di daje. C'est pourquoi ñoom ñu respecté l'étoile de David, muy étoile cinq branches boobu. Gëm yonent Yàlla David. Donc noonu la ko tasee, noonu la tasee. Donc programme yonent Yàlla Souleymane, noonu la ko Zajar yàqe. Mais yonent Yàlla Moussa bi mu dikkee ànd ak waa bànni Israël, Moussa Samirin ab dajjal la, mais nit la bi yoon, du dajjaalu jinne, dajjaalu nit.
Mais nit la.
Waaw. Moussa Samirin moom moo gis Jibril tibb tànk bi gëm wa bi Moussa demee wuy ji boromam ca kaw xeer wa. Moussa Samiri ni leen jël or ja ñu yoroon lépp, lakk ko, ruyal ko, defal ko benn nag, nagu or. Ni leen Yàlla Moussa mu jël suuf sa mu yoroon xëpp ko ca nag wa, mel luy dund di bëm. Mun leen kii mooy Yàlla Moussa. Moussa daf ko fàtte.
Moom la seeti.
Moom la seeti. Waa bani Israël gis ko yéemu, am ci benn groupe bu bare ci ñoom ànd di ko jaamu, am ñu bëri ñu lànk li ngeen def jaadul. Xam nga, yonent Yàlla Moussa bi mu dellusee la fekk groupe bee di jaamu nag wi. Ci la meree songu Haarun frère ba, téye ci kaw yi sikki mbag boobu ba fàqat ko, ni ko: "Lan moo tax ngay bàyyi waa bani Israël di jaamu nag bi?" Mu ne ko: "Yow sama doomu ndey, bul ma féq, ndax man santuma la ko, waaye Moussa Samiri mii moo leen ko defloo." Yàlla ni ko: "Léegi li ngeen mën a def ba ma jéggal leen, yéen ñi nga xam yéen ñi seen yoon nekkul, mooy da ngeen di rey ñi ko doon def." Wa iz qaala Moussa li xawmi yaa xawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittixaasikum al-xijla fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum.
Wallaay ndeysaan.
Rey leen leen ba ñu jeex. Ñu rey ñooña doon jaamu xërëm ba ba ñu jeex tàkk. Rey ca lu bare. Waaye Moussa Samirin mi leen dirigé, sant leen ko, defar xërëm bi, digal leen ko, moom kenn reyu ko.
Parce que mënuñu ko.
Parce que mënuñu ko rey. Yonent Yàlla Moussa moo ñëw ba ci moom ni ko: "Fa maa xat bu ko yaa Samiru?"
Ndeysaan.
Ban méthode nga def yow Moussa Samir ba nag bi mel ni luy dund gentiment? Moussa Samir ni ko: "Mais basurtu bi maa lam yubsiru bihi fa xabbattu xabdatan min asri rasulihi fa nabastuha wa kazalika sawwalat li nafsihi." Maa tey.
Waaw.
Ñu ko: "Ah, damaa gis ndawal Yàlla li fi mu romb. Loolu kan moo ko mën a gis ku dul seytaane wala malaaka?"
ku xam dara Waaw.
Moo tax mu mën ko gis. Moo tax mën nga gis Jibril fi mu yàm, ma tibb ca suuf sa, xëpp ko ci nag bi, mu mel luy dund, ni ko: "Loolu sama bakkan xiirtal, loolu sama bakkan xiirtal ma def ko." Ah, loolu ko wax. Yonent Yàlla Moussa mënu ci moom dara. Fa demal, dina dikkal bis boo xam ne an taqumu laa misaasa, di ko ne bu ma kenn laal bu dikk yow ma xiyaam. Maanaam moolu ko dong la man, parce que mënul ko dërëm, parce que dajjal la.
Ndeysaan.
Il faut le comprendre.